Te am na yu gën a garaaw yu. Rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum mbokk jullit ñi, ñi ngi leen di nuyu fii ci sunu teewaayu sunu mbokk yu baax yi di waa BP Actu, di dellu di fàttalanteeg yéen rek fi jamono toll, ndax feebar bi ñuy wax coronavirus nga xam ne lëmbee na àdduna tey, boroom xel yépp gëlëm nañu, te fenn rek lañ am delluwaat mi sunu borom subhaanahu wa taala. May wax ne nag jamono ji kenn ku nekk da ngay fexe ba nekk sa médecin wu bopp ci daahir ak baatin, mooy li la médecin yi digal nga nekk ci di ko def, yañ la tere nga bàyyi ko. Waaye it baatin bi mooy nga fexe ba yow nga yëpp tamit nga dellu si sa borom, tuub, di ñaan sa borom. Jamono ji nag ñu bari ñu ngi wax ñaan, waaye ñaan dafa am lu ko jiitu, mooy tuub. Moo tax subhanahu wa taala wax ñu: wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun, ca suratu Nuur. Mu ne tuub leen dellu ci Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ndax xaj na ëllëg ngeen bokk ci ñi texe. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla. Mu ne suñu waxee tuub nag, wa xaqiqatuhu at tawba, xaqiqatu tuub, mu ne arrujuu amma kaana mazmuman fi shari ila ma huwa mahmudun fi shari. Mu ne mooy dellu siwaat. Bu ñu waxee tuub rek mooy wàññeeku. Bon, am na foo jëmoon fu bokkul ak fi Yàlla bëgg nga jëm fa, ndax sharia dafa am fu mu ñu tëral ne nañ fa jëm, waaye da nga jëm fu sharia tëralul, mu ne la dellu siwaat leen. Loolu nga xam ne sharia daf ko ŋàññoon, suñu borom ne baaxul, bu ko jëf, waaye wàññeeku waat ci, waaye it nga jëm ci li nga xam ne moom la sharia tëral, mooy lu baax li la Yàlla sant. Mu ne nag suñu waxee nga wàññeeku, bon da nga jëmoon ci lan? Ci bakkaar ak mooy Yàlla. Ndax tey virus bii ñuy wax corona, mi ngi ñu ne mi ngi jóge woon ci ay mala, ñi ko am ci ay lekk ay mala yoo xam ne l'islam tere nañu lekk ko, ci lañ ko doon ci lañ doon lekk ba jëlee ko fa. Bon nga xam ne ak tooñ la, ak mooy Yàlla la. Waaw, tey xoolal fi jamono toll, ñu ne la bakkaar ak mooy Yàlla dafa nekk loo xamante ne dafay alage, ndax xeet yi weesu woon Yàlla alagoon, tudd leen ci Alxuraan, ñu mel ne nit yont Yàlla Lóot ya, ak nit yont Yàlla Saalix ya, ak nit yont Yàlla Ayuba ya, ak nit yont Yàlla Muusaa ya. Ñoo ñëpp Yàlla alago leen. La ko waraloon mooy bakkaar ak mooy Yàlla, moo tax Yàlla alagoon leen. Bon, bakkaar muhlikaatun, dafay alage, waaye it mubadaatun lillahi azza wa jalla, dafay tax nit ki day sori sunu borom subhanahu wa taala. Mun a bakkaar it dafa tax nit ki di sori aljana. Bon nag lu lay soril Yàlla, di la soril ajjana, jaam bu nekk war na ko moytu. Moo tax Yàlla wax ci Alquran: wa tuubu ila Allah, tuub leen mooy dellusiwaat leen jëm ci Yàlla. Mun irji'u ilayya min al hawa, bànneexu bakkan yi ngeen nekkoon bàyyi leen ko te ñëw ci man. Waaw, seen bànneexu bakkan yi ngeen toppoon bàyyi leen ko te dellusiwaat man ci li ma tëral, ci li ma bëgg. Ndax lu tax? Mu ne kat bu Yàlla waxee lii, xëy na ñun ñu daw mbewte ga ñu nekkoon ba gaaw dellusiwaat ci Yàlla. Bon, moo tax nga gis ne kat bu ñu bàyyee ak mooy Yàlla, bàyyi ay bakkaar, day tax ñu mën a jege suñu boroom, day tax ñu mën a jege àjjana. Tey xoolal virus feebar boobu fa mu jóge, ñooñu ci ay mala yuñ tere lañ doon lekk. Jamono jii ñu toll, nit ñi ñi ngi gën a jëf lu gën a yées loolu, mais mala yooyu rek lañ gis. Xoolal tey ki takk jabar, soxnaam nekk ak moom 14 at, am ak moom ñetti doom, mu dem def test ADN, ñu ne ko juróo ci xale yi kenn. Xam nga ne loolu mooy Yàlla gën a ko rëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax la kenn ku dem benn njaaloo boo njaaloo ak jabaru jàmbur, ëllëg dañ lay jox genn wàllu xeet wi, genn wàllu xeet wi lañ leen di mbugal, moom lañ leen mbugal ko roog yowmal xiyaam. Yow mi dem njaaloo ak jabaru jàmbur, nga xam ne tey bu sariya amoon, boo sëyee, boo njaaloo takk, boo njaaloo ak jabaru jàmbur, dañ la war a dóor, dañ la war a rey. Waaye lu tax tëjuñu jaayukaayu carte yi, PMI yi? War nañ leen tëj, ndax yooyu la ñu waroon a njëkk a tëj, ndax loolu ñi ña ca nekk dañoo waroon gaaw tuub, yëg nañ la ñuy def baaxul. Ñay carte bàyyi carte, ña nekk ca grand place di fo ñu gaawante bàyyi grand place, xam ne lañ nekk baaxul, tuub dellu ci Yàlla. Waaye tey ñu bëri soo waxoon tuub, dañuy xalaat ne fa feebar bu jógee rek ñoo war a tuub. Déedéet, tey képp kii boroom xel rek gëlëm nga. Bon, képp ki jullit tey war nga tuub delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Ndax lu tax? Bu boobaa suñu tuubee rek mooy waral kat ñu mën a texe, ñu mën a mucc, ñu mën a dugg ci yërmande suñu boroom, mooy waral ëllëg ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla préparel àjjana, mooy ñu baax ñooñu. Nga gis ne bu ñu waxee tuub nag, dañ koy xam ci nit ki ci ñeenti yëf. Boo tuubee, ñeenti yëf yi day nekk ci yow. Benn bu njëkk bi mu ne an yumsika lisaanuhu min al fuduli. Da ngay fexe ba bu njëkk bi naa fexe ba sa làmmiñ nga fegal ko lépp loo xam ne caaxaan la, téye sa làmmiñ. Waaw, bokk na ci màndargay tuub mooy téye sa làmmiñ. Bul jëwati, bul fen, bul rambaaj, bul waxati lenn lu ñaaw, bul saaga, bul waxati lenn lu ñaaw sa làmmiñ, bu ko ci defit. Bon, bokk na ci màndargay tuub nga fekk sa làmmiñ. Waaye wax astaxfirullah léegi boo paree saaga, wax astaxfirullah ba pare wax lu dul dëgg, ne astaxfirullah ba pare jëw, kon tuubagoo. Mu ne bon, bokk na ci màndargay tuub nga fekk sa làmmiñ. Mu ne ñaareel ba, an laa yuraali ahadin fi qalbihi xasadan wala adawa. Nga fexe ba sa xol bu ci ëmbal kenn kiñaan wala ak noonoo. Bon, bokk na ci màndargay tuub bul iñaane kenn dara, waaye bu ci noonoo kenn. Waaye iñaane nit ñi ba pare ne tuub nga, déedéet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muminu yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Ku gëm Yàlla da ngay bëggal sa bopp li nga bëggal sa mbokk. Bon daal, bokk na ci màndargay tuub nga fexe ba sa xol nga setal ko wecc ci ak kiñaan ak noonu. Mu ne ñetteel ba bokk na ci an yufaariqa ashaabu suu, àndandoo yu bon ya nga daan àndal di def lu ñaaw, nga tàqali ko ak ñoom. Waaye tuub naa ba pare, ka nga daan àndal di cigarette ngay àndal, ka nga daan àndal di naan ngay àndal, ka nga daan àndal di taxawaalu ji moom ngay àndal, jàppal ne tuubagoo. Bon, boo tuubee, sa àndandoo ya nga doon àndal def lu Yàlla bëggul, da nga leen teg ci suuf. Ndax dañuy wax ne bu la bon tewee, seetal ku bon ngay ànd ak moom, léegi nga bon. Su la baax tewee it, seetal ku baax ngay ànd ak moom, léegi nga baax. Bon, fexeel ba boo ne tuub nga, changel àndandoo yu bon ya nga daan àndal, nga ne leen fi ñukk, seet ñu baax ñi nga xam ne Yàlla gërëm na la ñuy def, nga jëm ànd ak ñoom. Mu ne ñeenteel ba, an yakuna mustaidan lil mawti naadiman mustaxfiran lima sabaxa min zunubihi. Mu ne it na nga fexe ba di préparer dee, maanaam di waajal dee. Te lu am solo la nit ki di waajal dee. Te booy bàyyi xel dee ak ginnaaw dee, yu bëri da nga koy jomba def, yu bëri da nga koy rusa def. Ndax lu tax? Dee kat dafay ñëw ci bette. Waaw, mu ne bon it nga jàpp ne kat bokk na ci tuub googu ngay réccu di jéggalu la weesu woon, waaye it ngay farlu ci di nangoo topp sunu borom. Lépp lu baax loo xamante ne nii kat sunu borom sant na la nga mën ko, nga gaawante di ko def. Waaye ne kii muur, kii nuur ci làmmiñam di, wala boog ki nga xam ne dafay jéggalu ci làmmiñam di wax astaghfirullah saa su nekk, waaye mu ngay nuur ci ay bakkaar, mu ne kooku dafa mel ne ki nga xam ne dafay reetaan sunu borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax, moo doon al mustaghfir bil lisaani al musirru ala zunubi kal mustahzihi bi rabbihi. Waaw, bon daal ci gàttal ñu bàyyi xel ne ñun ñi nga xam ne dañuy mbubboona ay jullit lañu, li ñu war mooy tuub, rëccu la weesu woon. Ndax wa surutu tawbati an nadamu ala ma faata, nee na sarti tuub kay mooy rëccu la weesu woon. Wa niyatu ala yauda ila zanbin, nga yéene Ne du ma defaat bakkaar ba mukk, loolu du ma delluwaat ci bakkaar, fii ma baqiya min umrihi, li des ci ak dundam. Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ak topp bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla it feebar bii, yàlla na Yàlla gaaw jële ko fi bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru dahwana